Barthélémy Dias génnaat na démb ne dafay def conférence de presse ci biir mairie de Dakar. Bi mu jógee nag, ci la ko fa police daal di jiitu ca mairie Dakar ba, daal di gàntal loolu. Loolu nag moom nee na bi mu koy def, moom defutoon pour dem rek def conférence de presse, mais dafa bëggoon wane ne la police def ci communiqué bi, wax ne moom bi muy def visite de chantier ba fa police jëmee jiitu ji, police dafa wax ne moom da doon dañu demoon foofu pour protéger ko. Nee na nag moom, pour mu won ne police li mu wax amut, looloo tax moom mu daal di taxaw ne dafay def conférence de presse. Te won na, nee na ci li mu wax, won na opinion nationale ak internationale que nguur gi fi nekk, nee na dañ koy jaay doole. Waaw, parce que moom ba léegi mu ngi nekk maire. Yaa ngi dégg, amul lenn loo xamante ne mooy wane ne moom fi mu toll nii mënut dugg ci mairie de Dakar pour def fa li nga xamante ne nii moom moo di conférence de presse. Li.